Yëpp suñu koy tàmbale ak sa courant bi nga xamee ni daal.
Man de bañu ma ko, Cheikh, daf maa jaaxal rek.
Non, ñëpp la jaaxal parce que
Naka la ñuy def ba mën a saytu xam ne kii moo ëppale, kii pauvre la, kii riche la, kii lii la war a fay, kii lii la war a fay?
pauvre la wala kii riche
Ce sera pas facile, hein.
Voilà, donc on va écouter, dañuy déglu léegi explication ministre du budget Abdoulaye Daouda Diallo. Moom moo yëkkati xibaar bi démb ci RFM la ñu jëlee son bi daal. Mu ñu xam ne ni daal njëgu courant bi dina yokk ci 3 weer yu mujj yi ci at mi, waaye yokk boobu nag ñi nga xam ne ni ñoom ñooy gën a consommer le concerné. Ñu déglu ko.
Courant bi, ñi ko gën a dépensé mooy maanaam ñu gën a jëkku, maanaam ñu am kattan, parce que ñu am seen climatiseur di ko dawal guddi ak bëccëg. Ñu xalaat ne que état ak xaalis bu mu néew bu mu yor warul toog rek di ko subventionné ñooñu. Mais courant bi dina yokku naam, donc si njeexital bi année bi, waaye ñu mel noonu ménage pauvre yi, maanaam yi ñu nekk si banlieue yi, ñu nekk si monde rural, ñooñu engagement président la, amul benn charge bu ñu teg si seen kaw, en tout cas si suñ nguur incha Allah. Ba tax na nag courant bi dina yokku, mais ñooñu du ñu concerné si yokkute courant boobu incha Allah. Ñu koy supporter daal mooy maanaam ñu am seen climatiseur di ko dawal, mais ku am sa ventilateur, ku am sa benn frigo ak say lampe, véritablement moom yokkute boobu du la concerné incha Allah.
Voilà, dégg ngeen ko, ministre du budget ci explication yooyu mu joxe. Dañuy dem ca plage bu Hann, nekk ci melokaan bu doy waar, ndaxte foofu daanaka ñu bari ñoo dëkk ca wet ba, fa la ñuy tuur seeni mbalit ak tamit ndox yu yàqu yi, ba ñu xamee ne ñi fay jaayee ay lekk di fa mën seen activité xamatuñu daal lan la ñu war a def ngir génn ci loolu. Dañ ciy teewlu reportage Nafissatou Sila ak Atanarba.
Plage u Hann Yaraax fii nag, mbalit mi fay nekk moo gën a fës ci li ñu fay gis.
Li ci ëpp dafay jóge ci biir géej gi. Su jógee ci biir géej gi, géej gi moo koy goxi génne ko, ndax fii dafa nekk fu xóot daal. Xam nga fu xóot nii, mbalit nii lay def, day daal di kii rek génne.
En général géej gi bu gën a xëy ñaare mooy dégager mbalit mi fii ak mbalit mi nga xam ne mii ñi si dëkk bi dañuy jël mbalit di ko def seen paan yi tuur ndox, mooy waral mbalit mi bari fii. Kenn bale ko, ndox mi moo tax salte bi mel nii. Te man xam nga man ratu rek laa yor, aw ma burat, aw ma pelle.
Baie de Hann nag umpul kenn ni tilim bi fa nekk ëpp na dayoo, ak sax lii di canaux d'évacuation yi nga xamante ne moo fay sotteeku di fa wàccee ndox mu tilim bi. Loolu nag doyul askan bi fay yeewoo, ndax lu ci ëpp ci ñoom foofu la ñuy sotti seeni sën.
Ndax dañuy ñëw, boo ñëwee teg sa mbay, kenn du la gis, ndax buñ ko gisee du fi tegu, buñ ko gisee rek kenn du ko fi teg. Waaw, guddi la ñu ñëw. Mbalitam géej gi ñuy wax nag, gereñ moo ko fi indi. Bu gereñ indee ñu bale teg, mais dañu ñaan ci kàntanu Yàlla, dëkk bi Yaraax ci boppam la ñuy ñaan, ndax ñun fii la ñu am.
Mbalit mi dañuy ñëw di tuur ndox mi, da ngay wax ñu saaga la, wax la lu la neexul ca sañoo wax, ndax boo waxee ñu ne bu doon doomam wala bu doon nangam. Xam nga loolu moo yàq dëkk bi. Bu fekkoon ne boo waxee ñu jàppale la, kon li ngay wax di nga si am doole, ndax fii ñun ñi fi liggéey war nañ ko mën defar, war nañ ko mën a toppatoo ba ku fi tuur ñu diggaale ak yow. Mais fi ne tey jii bu doomu jàmbur tuuree, nga ne doomu jàmbur nangam, baayam taxaw wala yaayam taxaw ne la moomoo géej gi. Géej gi moomuñu ko, waaye lu baax rek lañ fi bëgg.
Jigéen ñi fay nekk nag di yëngu ci wàllum soppi jën bi, ñoom jaxle nañu ci seeni bërëbu liggéeyukaay ndax amuñu cet gi ci war.
Kay ku ne xam na ne jubóowul ak liggéeyu ñam du dëgg. Mbalit moom kenn mësu ko bëgg fooy liggéeyee sa dara looy liggéey, waaye nag bu ñàkk pexe ñëwee dafay ñëw.
Amali sa mbalit tekk ba oto mbalit ñëw nga yóbbu ko, ndax bu fi mbalit mi ñëwee ñun li ñuy liggéey duñ ko jaay, kenn du ko jënd. Bu ñu bàyyi nag mbalit new fi ñu liggéey na sell na baax ñu jaay ko.
Toll na taa yoo xam ne dinañu bëgg a liggéey te duñu mën a liggéey, ndax xet boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dinañu sonal. Nu sañoon nag yii lii fi taq sax wax dëgg Yàlla du am.
Ñuy defar kecax dootu génn.
Démb rek la mairie gox boobu jublu woon ci dindi mbalit mi foofu. Mu doonoon lu neexoon askan wi, di ñaan nag mu doon lu wëy. Askan wi tamit war a jël seeni matukaay ba foofu mën a set saa su ne.
Nafissatou Sila, jërëjëf. Musiba naroon am fële ca Caaroy Lamsar, ndaxte balcon moom moo fa daanu ci kaw ñaari yu ndaw ba kenn ki ay ñu gaañu métti. Askan wa fekk na daal ni propriétaire moom bi la moom moo kul loolu leen teewlu wax Simba ak ji.
Ci Caaroy sa ab kon fi daanu ñaari xale yu góor ñu ci ay gaañu gaañu ñu doon ci go ay lokara di seeni bage dëkki na yaa di ci moom dellu si ni demee.
Sama doom woon foofu, doom bu ndaw ak xarit ñett yu góor. Yaa ngi dégg nag, maa ngi néeg bi Fi may ma son abal bi foo di wax ji mu ma ne ko nga wàññi ma ndax tale bi léegi ma tànk te jëkk naa koy nag xam nga moo tax bi daa ma tax ma do fa la diri le génne le ñu woo moo ñëw man fa la ma sama ci bi.
Ma ñëw nuyu ba pare sama di jël sama parti bro jéggi gis yi wàcc kaw sama parti kenn brava xam.
Moom njaaga mooy.
Ase ñu daa de peinture ay fay xam parce que xamul du ko indi muy di ko sax ane di ma feeri ko rek xamoon na ah ma ko dana jël ma am commencé génn loolu moo teel a wàññi pour nekk.
Ñen ñi dëkk ca gox be tam si xel dal.
Ñër gi ak suñu taqal suñu aar la. Miir bi ko tiim yëpp dafa toj. Daaw lañ leen ko wonoon, ñu jël lépp raaxaat, te loolu tamit nekkul sécurité. Xam nga ardoise ak étage wóorul, te kër gi commencé naa toj. Fi ne nii fii yëpp xale yi fi la ñuy foye. Fii mooy sama atelier. Miir baa ngi nii, depuis samedi ba léegi ñoo ngi leen ko won, tojuñu ko, defuñu ko dara, te loolu wóorul. De gis nañ lii, dañ see war a jël seen matukaay si gaaw, moo gën ñu koy yéexal. Nu mu gën a gaawee rek ñun bëgg nañ ko, ndax sécurité lañ bëgg, ndax fii ay xale kese ñoo fiy foye, te bëgguñu tamit mu lor fi benn doomu jàmbur.
Fan yi moom ay accident yi mel na mu ne nawet bi la, waaye nag ñenn ci dëkk jox baaraam tuuma borom kër yi, ndax jàpp nañu bëgg ak xaalis tax na ba ñuy tabaxee seeni kër yi ni leen neexee. Ci loolu sax moom borom kër gile yoon jot na ko déglu.
Fatima Ba, jërëjëf. Dañuy dem ca Mali. Foofu nag askan wa fa yeewoo commencé nañu ressentir bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamee ni dafa judd ci crise institutionnelle ba fa am ginnaaw bi njiitu réew ma fa nekkoon Amadou Toumani Touré daanu. Waaye nag ba léegi population yi nag ku nekk am na ci xelam ci naka la ñu nar a def ba génn ci jafe-jafe yooyu. Dañ ci teewlu reportage suñu envoyés spéciaux Barka Ba ak Pape Khali Ndiaye.
3 weer ginnaaw gu nguuru Amadou Toumani Touré daanoo, waa Bamako ngi wéy di dox seen soxla ci jàmm, donte xare bi am ci seen bët gànnaar. Waa dëkk bi nag tàmbale nañoo yëg ay gàllankoor.
Les marchés sont, il y a pas tellement de marchés quoi.
Marché bi léegi dara doxatu fi, ndax nit ñi yoruñu xaalis ba tax na ñëwatuñ fi. Léegi pour ñu am lu ñu lekk sax dañuy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu metti. Dugub bi cher na, yàpp bi cher na, ñun daal sonn nañu torop.
Même les viandes, c'est augmenté ici.
Ci gis-gisu soxna si, CEDEAO dafa leen war a wallu.
Avec l'appui de CEDEAO et
Ñii di CEDEAO, Union africaine ak nguuru Mali gi dañ ñoo war a jàppale, ndax ñun sonn nañu torop.
Et la bénédiction de tous les Maliens.
Naam sax dëgg la ne Maliens yi ñu gëm seen bopp lañ, ñu bari xalaat nañu ne ak jafe-jafe yu dëkk bi jànkonteel, ñaan ndimbal du gàcce.
Si la CEDEAO n'avait même pas intervenu un peu.
CEDEAO fokk mu jàppale Mali. Naam sax jàppale nañu, ndaxte su ko deful woon mbir yi amaana doon na gën a ñaaw. Wante fii ci Mali ñu bëri ay analphabète, maanaam ñoo xam ne jànguñu, xamuñ ne Mali mu ngi envoyé ay soldats ca République démocratique du Congo wala sax ca Libéria. Kon nag CEDEAO yoon la tey ñu ñëw fii ci Mali dimbale ñu ndax xeex bi jeex. Suñ ko deful yëf yi dina metti lool.
Donc il faut que la CEDEAO aussi vienne ici nous aider.
Ci xalaatu ndaw yu bëri, kenn rek moo mun génnee Mali ci jafe-jafe yu mu nekk, moo di capitaine Amadou Haya Sanogo te mu daaneloon nguuru Amadou Toumani Touré.
Mali bɛ crise min fana kɔnɔ, Sanogo bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ.
Sanogo mooy ki mën a génn Mali ci jafe-jafe yi mu nekk. Nit ñi nag sopp ñu xolool ndax dañoo xamul. Li yokk lu nu mel mooy doxalinu CEDEAO.
Parce que u bɛ dugumala de ye sisan. CEDEAO bɛ ka pression minnu monter an kan, o de man di caman ye.
Des hauts cadres de ce pays trahi le pays quand même.
Réew mi kenn yàqulu ko politiciens yi. Mali ba mu nekkee Mali ba léegi ñoom ñoo fi nekk, wante defuñ fi dara. Man dama am mbetteel, am gàcce, am lu ma naqari. Kon nag kii di Sanogo jóg ngir suqali réew mi, am ñu bëgg di ko gàllankoor, loolu daal lan mënul nangu.
Pas quand même le maire hors du terrain comme ça.
3 weer ginnaaw gu Amadou Toumani Touré ñàkkee nguur gi ak coup d'état bi ca topp, Malien yaa ngi continuer di jànkonteel ay jafe-jafe yu nga xam ne xamuñu kañ lay jeex.
Barka Ba, Pape Khali, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñu jeexalee ko ak agenda bi ak point de presse bu Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'Enseignement supérieur, mu nar ko amal su 3 waxtu jotee fële ca building administratif lay doone, ak tamit lancement publication boo xamee ni ci wàllu instabilité institutionnelle ci Afrique sowu jant. Loolu nag di amee su 17h jotee fële ca Gorée lay doon. Kebs Thiam, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci suba si.
Ñi ngi lay remercier bu baax ci xibaar yi ngay andil askan wi comme tous les matins dans Yeewu Leen. Joséphine, fi mu toll nii nag jeex na.
Jeex na.
Émission bi, waaw.
Wóor na.
Tu reviens quand? Je rappelle que tey livre bi nga indi woon, Got la ñu wax, Retour vers la terre de Bassirou Thioune.
Exactement. Donc may rappeler peut-être téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne bu bëgg nañ découvrir roman wu Bassirou Thioune que cérémonie de dédicace bi mi ngi am demain au Sorano à 16h, inchallah. Man nag dama leen di jox rendez-vous mardi prochain pour un nouveau roman.
Un nouveau roman et un nouveau auteur moom ngay indi mardi bi di ñëw, inchallah. Cheikh, tu reviens demain, toi?
Oui, je pense.
Du jeudi jotagul.
Je pense, tu reviens. Demain mercredi.
Je m'étais trompé de jour parce que je pensais que
Waaw, moo tax dafa defoon ne jeudi jotagul, on est mardi aujourd'hui, Cheikh. On est mardi. Khady.
Waaw, képp si ginnaaw tàggu nga Cheikh Tidiane ak Joséphine, ñu jàll rek seetaan publicité bi nga xamante ni moom la ñuy def saa yu première partie Yeewu Leen jeexee, recevoir nag ci deuxième partie bi ki nga xamante ni mooy Kiara ak Maymouna ci seen ay rubrique.